Di wax ni 100% bi tàmbaleeti na, gars yi ubbee nañ ko ak ndam, ndam li yàlla na yokk. Di amaat contentement vraiment, di nuyu suñu ñaari raq yi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw, ku ci mel ni Ada Fass Junior ak Bébé Talfa. Di leen ñaanal Yàlla suturaal leen bañ dellusiwaat ci njaboot gi, te am nañ ci yaakaar. Di kontaane ñëpp ah, ndax tey rek yaakaar naa Bébé Talfa doon na fa bëri final, te Yàlla dogal na moo ko jël. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax. Amaan mbégte di leen siyaar yéen journalistes yëpp, kenn ku ci nekk di la nuyu sa tur ak sa sant. Yaa di nuyu aussi sama adversaire.
Macha Allah, mën naa ne yaakaar naa jour si mooy 13 wala 14. Après lu ñu jot xayma si ak jour lu des, fan la Zé toll si li nga xamante ni mooy waajtaayu combat bi? Parce que yaakaar naa sa ay force ñoo ngi lay seetaan te bëgg nañu xam moment bi ñu toll, Zé fu mu toll si liggéey.
Waaw, bu fekkee ci côté waajtaay moom pare naa. Bu làmb ji doon tey ci ngoon biir Géejawaay, pare naa. Bu làmb ji doon léegi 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 nii, pare naa. Waaw, te kuy waaj di préparer ak ku pare du man. Alioune Seye 2 laa war a jëflanteel, mooy baayu xale yi, loolu la ñu wax. Ndax xale bu la tooñee da nga koy jéggi dem ci baayam, te seen baay laa war a jëflanteel.
Géejawaay bu génn nekk si ginnaawam, Géejawaay bu génn nekk si ginnaawam.
Géejawaay bu génnee nekk si ginnaawam, dama ci am mbégte, ndax nit ku ci nekk li nga bokk ak li ñu la boole du benn. Képp kuy mbëru Géejawaay, maa ngi lay woo ci làmb ji nga ñëw soutenir Alioune Seye 2, te xam ni man waa 100% yëmbal bi yëpp a ngi suma ginnaaw. Voilà. Maa ngi lay fay.
Waa Guédiawaye ñëpp ñëw ko ni ko waxee. Mais Alioune Seye mooy Guédiawaye, ñu gis Sa Thiès, Fils de Balla ñëw. Ñu dégg ko moom mu ne clé bi mu la daanee woon day jox ki nga xam te ne moom mooy Alioune Seye.
Loolu rek nga ci dégg. Clé bi ma war a daanee sawaay, Baba Jaxal moo ma koy jox. Alioune Seye 2, clé bi ma ko war a daanee, Baba Jaxal moo ma koy jox, waaw.
Ñu ne général Alioune Seye da koo xaw a tax.
Waaw.
Ndax physique yi ak tey dafa am différence, le fait que Alioune Seye gis nañ dafa wàññi poids par rapport ak ki nga xam te ne moom mooy général. Est-ce que poids bi nga yor yaa ngi ciy sentir sa bopp?
Waaw, dama la doomu ñay kenn du ko ñaanal mu rëy, gudd fan rek lañ koy ñaanal. Man préparé wu ma pour Alioune Seye, suma carrière laay suivre, làmb laay pare. Alioune Seye nag adversaire la boo xamante ne damaa war a jëflante ak moom, mais man làmb ju nekk lu mu laaj loolu laay indi. Li ngeen gis ci man nii loolu la làmb ji laaj, te bu bis baa du ma yóbbul dara ci làmb ja, waaw.
Lac de Guiers, ñu dégg ko mu ne doo egsi ci moom ndax gis nañ ne bëtam yëpp ci moom nga ko teg.
Kan mooy kooku? Kuy kooku? Kan? Yow xanaa dag maa bëgg a laal. Ah non, man li ngay wax nii yëguma ko, maa ngi baax fi mu toll nii, amul ku ma mën a bouleverser. Yeah. Waaw. Ah, waaw.
Nan la jox ne yaa mën, yaa
Waaw. Bu ma taxawee kon nañ xam ne bu bis baa làmb ji du am 30 secondes, comme une minute la wax du ko am. Làmb ji du am 30 secondes, ndax Alioune Seye 2 du ma ko arrièreal, du ma ko latéralal gauche, du ma ko latéralal droite.
Doo ko jaaral.
Du ma ko latéralal gauche, du ma ko latéralal droite, du ma ko arrièreal.
Su taxawee?
Maa ngi ci kawam.
Mais est-ce que Alioune Seye 2 mbër bu ñu agressé?
Waaw, mais xam nga man aw ma problème mu agressé benn mbër. Mbër bu ci nekk ak koo mënti doon, bu arbitre bi ne prip, aw ma lu may calculer ci yow. Arrière daal la sama rab di bañ, te du ma ko defal góor bu Yàlla sàkk.
Mais ça, Alioune Seye dañ koo gis ci démb point de presse, mu ne bu mu dalee am combat, bu mu dalee bëri ba léegi doole ji mu am ci combat bi su ko am ci combat. Est-ce que loolu bi ko déggee xawul défense defaroo sa toogaay?
Ak waxtu Yàlla bi dégguma loolu.
Nee na doole ji mu am ci combat bi.
Man du ma ko sax seetaan. En tout cas Yàlla bu amee doole, Yàlla na doole ji yokku. Nañ fexe ba bu bis baa nañ ñëw ba ñëpp ne Alioune Seye 2 ñëw na à 100%. Loolu laa koy ñaanal, bu ñëwee bu dara manqué mu indi doole. Bis bu ñu jëflantee ba bare lay xam man maay kan. Yeah. Waaw.
Mooy def lépp. Waaw, confiance bu bari bi mais bi ngay dégage.
Waaw, santaat Yàlla rek, ndax olof day faral di wax naan ku ñeme rek dañ laa dee, te ñun yaakaaru dara lu dul liggéey. Gis nga ñii ma nekk sama ginnaaw nii ma taxawal, ñoom laa àndal ci lépp, di liggéeyandoog ñoom, taagandoog ñoom. Moo tax ma gëm ne Alioune Seye 2 bu làmb ji gaawee man la, bu yéexee man la, bu neexee man la, bu naqari man la. Waaw, maa ngi lay fay. Lu bëri, lu rëy, lu ngande, yéen yéen a ko wax tey. Alioune Seye 2 lu rëy lay représenté biir Géejawaay. Ku ne xam bu ñuy gox bi ëpp détail ci làmb Géejawaay la. Mais Alioune Seye, gox bi ëpp détail ci wàllu làmb Géejawaay la. Ñoom rek ñooy xëy chaque journée nga gis benn bëri détail, mais Alioune Seye moom rek la boo doon Alioune Seye Boy génn kaw attaqué ko. Kon naan la mbër mu ma respecté la. Man li amoon cër bi ma jox noonu noonu, man ak bis bu ñu dajee ci làmb dama jéngi. Waaw, bu làmb jaa nañ weccoo ñu wure, ndax moom daa fàtte ni moom bërëm daa xaay, moom bëre démb la doon bëre, wax na ko. Ñim lim noonu ñëpp la doon bëre ndool, ñooñu yàgg na. Man nag damaa bëre ci bëre nouvelle génération, bëre Modou Anta fekkee, bëre yéen ñi taxaw fii ñëpp fekkee, mais mbapat yi muy wax, yéen ñi toog fii ñëpp kenn mënu fee seede mbapatu Alioune Seye 2. Mais yéen ñi fi toog ñëpp xam ngeen sama mbapat, fekk na leen fi. Kon nag am na ci loo xam ne duñ ci wax. Bis bu bis ba, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku gën a yëngal, ku gën a ñeme, ku njëkk a dóor ku bu dal, yàlla na la Yàlla may ndam.
Combat bi dañu gis ne par rapport yow ak ñi ngay àndal, donte am na ay bërikat, mais moom daf la ëpp ay sparring partenaire. Loolu est-ce que aussi tamit du ko jàppale si combat bi?
Loolu nga foog ngay wax, da nga naan yaakaar naa moom moo ma ëpp ay sparring partenaire. Am naa ñoo xamante ne maa ngi ànd ak ñoom di contact, kenn rek mën na wàccee ma wax baaxul. En tout cas ñi ma am sax, ñi ngay gis nii doyloo naa leen, te macha Allah li ma bëgg, li ma soxla ci bëre, ñu ngi ma koy jox. Kon yàlla na Yàlla xeeb dolli. Moom ñi mu am ba naw leen, man ñii ma am doyloo naa leen. Kon yàlla na Yàlla dolli sutura.
Ok, ci côté xeex bi, gars yi ne nag Zé nag li muy ñeme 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 ko dëggal boppam par rapport ak Alioune Seye de.
Ci àdduna, ci ban làmb ba Zé dalee bëre ba léegi, fan la arbitre monsieur sifflé de Zé arrière? Du ma arrièreal góor, te bu bis baa nañ suul tànk yi. Bu ma jekkoo, bu ma yërëm, te xam ne yow Alioune Seye 2, bu ma la jekkoo du ma la mooy.
Pied gauche, pied droit, est-ce que seen bëre yi déggoo na?
Waaw, bu déggoo bu déggoowul, man aw ma problème bëreeg pied gauche, aw ma problème pied bëreeg pied droite. Mbër da ngay fexe complet. Bu tegee pied droite arrangé na ma, bu tegee pied gauche arrangé na ma. En tout cas man mbër laa te du ma mbërëntu. Yeah.
Dañu gis ne Franc mi ngi ci kanam am Tapha Tine, ñu gis ne Ada Fass mi ngi fi am Eumeu Sène, te gars yi dañu gis ne kaw gi dafa xaw a rafle ay jour. Yéen ñaar ngeen yaakaar naa ne yéenay porte bi, yéenay ubbi. Est-ce que yéen ñaar kenn pare na pour corriger moroomam ci avec la manière, ci mobilisation pour fekk kanam muy toog ci kanam?
Incha Allahu rabbi, pare que moo tax ñu bàyyi suñu lépp di def trois séances, di yeewu 5 heures du matin, 6 heures di dem entraînement. En tout cas su ma ko naree daan jël boo xam ne dañ naan leer na ak leerul, Yàlla bu ma ko daan. Dama koo bëgg a daan avec la manière, ci kattanu suñu borom. Su ma koy dóor, bu ma ko naree dóor te du daanu, bu kuu bi dal. Yeah.
Mën na gaaw combat bi.
Dernière question mooy nee na bleu blanc bi nag, lu coow li bëri bëri day déranger, parce que bleu blanc bi le jour ñoom am nañ fa quatre mbër, ñëpp quatre mbër bëri biir Guédiawaye, ñoom ñoo leen fay ëpp mbooloo parce que dañuy dox ñëw te yéen fi ngeen dëkk dafa sori.
Waaw, ma dimbali la, bleu blanc nga wax wala zone bleu? Ma dimbali la, yaa ngi naax. Zone bleu bu ñëwee, vert zone day ñëw, neel benn. Vert zone day ñëw, neel benn. Rouge noir day ñëw, neel benn. Ay see jokkoo xeeñ ñoom laa pare ne làmb ji neel lan. En tout cas bu bis baa, ku ëpp mbooloo, ku gën a mobiliser, yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, waxuma nag ngeen rax ko ñu boole leen. Xam nga ut nañ seen biir gox foofu plus de quatre mbër, yaa may dégg, ut nañ fa quatre mbër, mais ñun ñu ngi doyloo. Am naa moom laa koy wax, merci. Kon nag xam nga moom roof nañ ko ay mbër ba ñoom seen coach yi maa ngi leen di seetaan démb, ñoom ñëpp di am mbégte naan makan ñu ngi lay sant ni ngeen ñu defal. Fexe nañ nag ba jox leen plus de quatre mbër, bu bis baa nañ ñëw en masse. Yeah.
Waaw, question bi
Waaw.
Waaw, Modou Anta.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaw.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Ndibaa bi.
Waaw, di leen wax ni fierté la quoi.
Waaw.
Ñuy bëre suñu journée. Journée koo xam ne du suñu mbër, suñu papa la. Dañoo teete si làmb. Ñuy bëre, ñuy dem di ko supporter yi. Yàlla def ba ñuy dem bay bëre si journée am. Mu doon suñu titulaire, di doon suñu roi des arènes. Suñ fiy bëree duñu am benn xel ñaar. Barke Serigne Saliou Mbacké. Confiance bi muy andi. Bu ko raw ñun dañ koy andi ba pare ñëw dooleel ko, incha Allahu rabbi. Man sama bis du dossier. Xam nga tax sama bis du dossier? Sama adversaire moom du dossier, kooku bàyyi ma ko sax xel. Waaw, sama bis ñor na ma trop, mais sama bisu papa bi moo ma gën a ñor.
Kii maa ngi moom ñooy ànd ci lépp.
Di wax ni lenn lenn am na, barki Serigne Saliou Mbacké, ñaari ndam su naree dugg, benn di génn, yàlla ko suñu borom jox ndam li man ma.
Barke yëlenti Yàlla Muhammad, day am ndam, ñëppay am ndam.
Dañ kaa soxla ñun.
Ñëppay am ndam, ñaar yëppay dugg.
Saliou Mbacké, ñun dañ kaa soxla.
Billaay wallaay.
Barki alxuraan, waaw.
Dañu gis ne Sigil dafa ñëw ubbi ci diggante Yëmbal ak Malika, benn baraak côté bi.
Waaw.
Sigil ubbi na baal. Yow yaay deuxième personne bi génn.
Troisième ak duubal.
Duubal, duubal bu jagle.
Waaw.
Ok, yow yaay troisième personne bi génn.
Waaw.
Confirmé mën naa am, match nul mën naa am, défaite mën naa am. Lan nga nar a andi waa
Waaw, Modou Anta di félicité Sigil suñu doom ndey. Waaw, di nga wax kontaan nañ victoire bi. Ah, li mu tijjee baax na lool. Mais Modou Anta, su dee troisième personne bi, dama koy marqué, incha Allahu rabi, dama koy marqué. Alioune Seye marqué ko, général bu Malick ñëw double marquage ko.
Waaw, incha Allah.
Mu ànd ñu incha Allah. Waaw, 55 wax rek laa koy wax, du ma jël combat bi, combat di wax ndax ku ma xam si la gën a xam fuuf, ku ma xam romb 55. Suñu tegoon kaamil yéen fëgg seen loxo, ndax xam ngeen li ma def si làmb, 10 combat laa am. Kon combat bi xel moo ko met ba moo ko sax. Waaw, loolu rek laay wax.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, avant may woote rek, avant may woote, damay jox gaay.